Gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonantaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ànd ak yéen ba léegi ci alqiraa ci téere alminxatu rabbaniya fi sharxi al arbain annawawiya. Ñu war a door bi iznillahi tabaraka wa taala ci alxadis assaabi, juróom-ñaareelu xadis bi. An Abi Ruqayata Tamim ibn Awsin addaari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Tamim ibn Aws ad-Daari radiyallahu anhu nettali na mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni diine mooy laaye biir. Ñu laaj ko: liman, ñeel kan? Qaala, mu ne: lillahi, ñeel Yàlla, wali kitaabihi, ak téeréem, wali rasulihi, ak yonantaam, wali a'immati almuslimina, ñeel tamit njiitu jullit ñi, ña jiite jullit ñi, wa ammatihim, ak mboolem jullit. Qaala xafidahu llah, mu ne: wa jaa fi riwayatin uxra anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: addiinu nasiha, addiinu nasiha, addiinu nasiha, karrarahu thalathan min baabi taakid. Wa maana nasiha alxuluus, yuqaalu shay'un naasix, yaani xaalisun min alxish, wa yuqaal asalun naasix wa labanun naasix, yaani xaalisun min alxish wal axlaat arradia. Mu ne xadis bi dikk na ci yeneen yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi mu wax ni diine mooy laaya biir, kararahu salaasan, mu bamtu ko ñetti yoon. Loolu ci buntu lan? Feddali kàddoom, feddali wax bi muy wax. An nasiha, mu ne buñ ko waxee lu muy firi mooy lu sell. Bu ñu waxee mbir mi mbir mu lan wal alxuluus, yuqaalu shay'un naasix, yaani xaalisun min alxish, asalun naasix, labanun naasix, ay xaalisun min alxish wal axlaat arradia. Bu ñu waxee mbir mi moom naasix, mooy dafa sell ci lépp li nga xamante ne wuruj da cee nekk, wuruj da cee nekk. Asalun naasix, lem naasix, labanu naasix, mooy dafa sell ci lépp li nga xamante ne naxe la, waaye tamit dara raxu ko ci ay mbir yi nga xamante ne moom yu suufe la, yuy wuute ak moom. Wa hakada diinul islam, fa innahu xaalisun min kulli baatil wa min kulli xidaa'in wa makrin wa gish wa xiyaana, fa huwa diinun xaalis, diinun saafin. Wa kadalika almuslimu yastawi zahiruhu wa baatinuhu ala alnasiha walsalaamati min al axlaaq alsayyi'a walxiyaanati walgadr wa gayri dalik. Qaala, mu ne kazalika, noonu ba léegi diine lan lislaam dafa sell ci lépp li nga xamante ne moom ay neen la, ay caaxaan la, ci lépp li nga xamante ne ay pexe la, ay neen la, wala naxe wala war. Diine la bu sell. Mu ne noonu tamit jullit bi aji yemoo la biiram ak biteem, yastawi zahiruhu wa batinuhu ala nasiha, ci sell ak mucc ci jikko yi nga xamante ne moom baaxut, waaye tamit ci lépp li nga xamante ne war la ak naka sudul noonu. Mu ne amma alladi yaxishu Aw yaxda aw yamkur aw yaxtalif zahiruhu an batini, fa hadihi alxisaal laysat min ad-diin. Amma ki nga xamante ne moom dafay naxe, di wone li nga xamante ne dëgg-dëgg loolu nekkut, di def ay pexe yi nga xamante ne dafa waroog mbaax ak njub, biireem tamit di wuute ak lan, ak biteem, fa jikko yooyu le, melokaan yooyu le, laysat min ad-diin, bokkut ak diine ci lenn. Wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xasara diin ala nasiha, wa xasru shay yaqtadi an laa yadxula fihi gayruhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tënk diine ci lan? Ci laaye biir, ci mu nekk lu sell. Tënk bi mu ko tënk dafay waral ni leneen lu dul moom waru koo mën a ñëw dugg. Mooy leneen lu bokkut ak moom warta mën a ñëw lan? Tàbbi ko, dugg ko. Wa lamma saala alsahabatu ridwanullahi alayhim annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an nasiha, wa qaalu: liman ya rasul Allah? Qala: lillahi. Fa ayu shay'in, fa awwalu shay'in an takuna nasixan fima baynaka wa bayna, an takuna nasixan fima baynaka wa bayna Allahi subhanahu wa taala. Qaala, mu ne alsaxaaba radiyallahu anhum, bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laaya bi, kan la ñeel, ku njëkk ci yonent bi ki mu tudd, mu ne lillah, ñeel Yàlla. Moo tax mu ne fa awwalu shay'in an takuna nasihan fi ma baynaka wa bayna Allahi subhanahu wa taala, wa dhalika bi an ta'budahu haqqa ibadatihi wa tu'mina bihi imanan kamilan, fa tu'minu bi tawhid rububiyya wa tawhid al-uluhiyya wa tawhid asma'i wa sifat, wa tu'minu bi aqdarihi wa af'alihi, wa annahu la ahada yastahiqqu al-ibadata ghayruhu, thumma tukhlisu al-ibadata lahu. Hadihi hiya an-nasihatu bayna al-abd wa bayna rabbihi. La jiitu ci laaya biir, nga nekk kuy laaya biir sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg Yàlla. Te loolu nu muy amee? Qaala bi an taabudahu xaqa ibadati, nga jaamu ko moom Yàlla dëgg-dëgg jaamu. Wa tu'mina bihi imaanan kaamilan, nga gëm ko gëm bu mat. Waaye tamit wa tu'mina, nga gëm, fa tu'minu, nga gëm bi tawxid rububiya, ni Borom bi azza wa jal kenn la ci rububiya, kenn la ci ay jëfam, amul kuñ ko ci war a bokkaale. Kenn la tamit ci lan? Ci yelloo bu mu yelloo jaamu, waruñu ko ci bokkaale. Waaye tamit kenn la ci ay turam ak i melokaanam, ba léegi waruñu ko ci wutal ndend wala nirowaay. Nga gëm tamit ci ndogalam, ci ay jëfam. Waaye nga xam ba léegi ni laa ahada yastaxiqu al ibadata gayruhu, ni amul keneen ku dul Yàlla ku yelloo ñu daal di koy jaamu. Summa tuxlisu al ibadata lah, nga daal di sellal jaamu gi ñeel Yàlla moom dong. Kon loolu moom mooy laaya biir bi nga xamante ne dafay am diggante jaam bi ak lan? Ak boromam. Wa yajibu an takuna an nasiha zahiran wa batinan. Kon qabla lii, ki nga xamante ne moom dafa am xalal ci tawxidu rububiya, lam yu'min bi tawxid rububiya, bi maanaam nangoogul ba léegi kennal Yàlla azza wa jal ci ay jëfam, ni mooy bind, mooy wërsëg, mooy dundal, mooy rey, mooy nangoogul lan kennal ci Yàlla ba léegi. Fa kooku ba léegi moom nekkul ka laaye bii ka nga xamante ne laaye na biir digganteem ak lan? Ak boromam. Bu nekkee gëm na ni am na keneen ku yor wërsëg yi ku dul Yàlla, bu nekkee gëm na ni am na koo xamante ne bu waxee mu am, mu am, bu nekkee gëm na ni am na ki nga xamante ne moom am na lu mën lan jëf doxal ci àdduna bi, fa kooku le laaye biiram yeggut fa Yàlla. Wa kadalika ba léegi bu nekkee am na njuumte ci ay turu Yàlla ak i melokaanam, gëm na ni Waa ji xam na luy am suba, xam na kumpa, gëm na ni waa ji am na dégg-dégg bu yaatu, ba fuñ ko wooyee mu yëg, ba fuñ ko wooyee mu wuyu. Fa kooku ba léegi nasiixa digganteem ak Yàlla amut. Gëm na ba léegi ni am na keneen ku dul Yàlla azza wa jal ku yelloo ñu ñaan ko comme ni ñuy ñaanee Yàlla, wala am na keneen ku dul Yàlla ku yell nga yaakaar ko comme ni nga yaakaare Yàlla, wala nga bëgg ko comme ni ngay bëggee Yàlla, wala nga jox ko sa bopp comme ni ngay joxe sa bopp Yàlla, ngay dellu ci moom say mbir yépp comme ni ngay delloo ci Yàlla. Fa kookule laayewul biir digganteem ak la kan ak borom bi azza wa jal. Wa yajibu an takuna nasiha zahiran wa batinan, falladi yuzhiru tawxid wa yubtinu alshirk aw yuzhiru aliman wa yubtinu alkufr fa hada munafiq, walmunafiq sharrun min alkafir alxalis, liqawlihi taala: inna almunafiqina fi darki alasfali min annar walan tajida lahum nasira. Limaada? Liannahum yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu, wa hada a'zamu alxiyaana. Qaala, mu ne dafa war ba léegi ci laaya bi lan biir sa biir ak sa biti. Ki nga xamante ne moom dafay feeñal ci biti lan, dafay wone ci biti tawxiid, waaye nëbb shirk, nëbb lan bokkaale Yàlla, nëbb bokkaale Yàlla, wala mu feeñal ci biti imaan, ngëm, mu nëbb al kufr, kéeféer, fa hada munafiq, kooku munafiq, naafiq la. Aka moo bëre jamono ji. Ngir lan? Ngir lislaam. Lislaam saa yu amul ku koy fayul, lislaam saa yu amul ku koy fayul, hada sinf min annaas, mbool melokaan yi ci nit ñi, da ngay gis ñu daal di bëri, am sañ-sañ wax, am sañ-sañ lan wone lan lañ bëgg wone. Saa yu lislaam amul lu koy fayul, mooy lan? Mooy teg ay daan, mooy teg ay daan. Teg ay daan bu amul rek, mooy la xew lan, la xew jamono bi, maanaam lu neex waaye, kàddu bu neex waaye yëkkati lan, teg ko ci diine, teg ko ci diine. Kàddu bu neex waaye yëkkati teg ko ci Yàlla, kàddu bu neex waaye yëkkati teg ko ci nde. Wa amma islaam bu amee nag lan, ay daan, ay daan, da ngay gis jamono boobu ñu daldi lan, ñu daldi dal, ñu daldi dal. Doomu aadama yu bëri tamit dafa bokk seeni melokaan, comme la kenn ci salaf waxoon ci nitu bidaa, ci nit yi nga xamante ne ñoom bidaa lan, ay bidaa lañ yor. Mooy nitu bidaa ci njëlbeenu mbiram du wone mukk ay bidaa. Moo tax mu ne al mubtadi kal aqrab. Mu ne lan, nitu bidaa daf mel ni lan, jiit. Jiit day lan, day nëbbatu. Jiit day lan, day nëbbatu ci suuf, day nëbbatu ci suuf, moom du feeñ. Jiit da ngay gis, néew na ngay gis jiit muy dox nii comme ñeneen, comme yeneen mbir. Déedéet, jiit day nëbbatu. Waaye bu demee ba, waaye ma ne, waaye bu demee ba lan, ba jàppandi rek, bu demee ba jàppandi rek mu fit. Nitu bidaa tamit noonu la. Mu ne nitu bidaa tamit noonu la. Lan la? Fi awwalil amr, ci njëlbeenu mbiram dafay nëbbatu, dafay nëbbatu. Waaw, li mu yor dëgg dëgg dëgg, bidaa yu mu war, bidaa yu mu yor, wala shirkiyaat yu mu yor, wala manhaj bu bon bi mu yor, fi awwalil amr da koy nëbb. Waaye bu demee lan ba moom it lan, ba lan, ba toog ba nit ñi, ba lu mu bëggoon am ci ba dajale lu mu bëggoon dajale ci ay doomu aadama ñu wër ko, fa jamono boobu lay génnee la li mu yoroon ci ay bidaa. Mu ne al munafiq sharrun min al kafir al xaalis. Naafiq moo gën bon fuuf ki nga xamante ne moom cosaanam lan la, kufur, kéeféer. Naam, ngir Yàlla moo wax ni al munafiqin, inna al munafiqin fi darki al asfali min an naar. Bi maanaa ñoom lan, yéeféer yi ñoo leen féetee kaw ga, waaw, ci ay darakaat, ngir ñoom fa gën a xóot ci safara Foofu mooy seen place. Ngir lan? Yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu, wa hada azamu alxiyaana. Ngir ñoom yuxaadi'uun mooy lan? Di ñuy wone benn mbir, almuxaadaa dafay wone benn mbir, wa yubtinu lan xilaafahu, dafay wone benn mbir, nëbb contraire. Ngir lan? Ngir ñaari mbir: imma ngir jot benn mbir bu nekk ci kanamam, wa imma mucc ci benn mbir bi nga xamante ne moom moo nekk ci kanamam. Looloo tax an nifaaq fi awwal islam amutoon. Fi l ahd al makki nifaaq amuloon. Yow li mu dund lan Makka yépp naafiq amul. Képp ku woote woo lislaam, lu mu wax lu dëgg la ci. Bii mu gàddaayee tamit, jóge Makka dem Madina ba gazwatu Badr, nifaaq lan amut, nifaaq amut. Ba jamono boobu yëpp, képp ku woote woo lan lislaam, lu dëggu la ci moom. Waaye ba gazwa Badr amee, Yàlla may ndam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi am kattan, ñi dëkkoon ak moom ci ay yahud ak i nasaraan ak yeneen kuréel xam ni lan yonent bi léegi am na kattan, am na ndam, duma na kàngam Quraysh. Bu ñu moytuwut fu mu toll nii suñu kaw lay dal. Kon force ñu wut lan pexe ngir lan? Ngir muccal suñu deret, waaye tamit muccal lan suñu ay njaboot. Iza jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Pexe bi rek mooy lii, mooy ñu ñëw ñu yonent bi lan? Innaka la Rasulullah. Waaw, Yàlla moo la yónni, dugg nañ ci lislaam. Waaw, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, waaye nag wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibuun ittaxadu aymanahum lan junna. Waaw, seeni kàddu ak seeni waat yi dañ koo jël rek def ko lan junna, barrière ngir lan? Ngir mën a mucc. Mu ne amma naasix fa huwa alladi yastawi zahiruhu wa batinuhu ma Allahi awalan. Ida qaala la ilaha illa Allah amila bi dalik, fala yacbudu illa Allah azza wa jal, summa yad'u nnaas ila maana hadihi alkalima wal amali biha wa ixlaas al ibada lillahi azza wa jal. Mu ne aji laaye biir ji mooy ki nga xamante ne yemoo na biiram ak biteem ma Allahi, ànd ak Yàlla, awalan ak ca njëlbeen. Ida qaala la ilaha illa Allah lan amila bi dalik. Bu waxee la ilaha illa Allah, amila bi dalik, mu jëfe loolu. Nu ngi koy jëfe? Ndax du am lu jiitu jëf? Ndax du am lu jiitu jëf? Qaala laa ilaha illa Allah, amila bihi. Balal amal amul lu jiitu jëf. Balaa itiqaad, al ilm, xam-xam. Balaa ngaa fas benn mbir, da nga koy mën ngaa fas loo xamut. Mustaxil, mënul nekk, mënoo fas loo xamut. Wa amila bihi, mën ngaa jëfe loo xamut. Fa loolu tamit mustaxil, moo nekk. Moo tax qawluhu amila bihi mooy alima lan summa i'taqad summa amil. Fala ya'budu illa Allah azza wa jal, du jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu mooy si jiitu. Waaw, amul ñaan ay bàmmeel, amul ñaan ay bàmmeel, Yàlla rek ngay ñaan. Amul jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, amul. Lislaam xamul loolu. Lislaam xamul jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Lislaam lu mu xam mooy jébbalu ci Yàlla, ñaan Yàlla, yaakaar Yàlla, wéer say mbir ci Yàlla, ñaan Yàlla mu musal la, topp Yàlla, jaamu Yàlla. Lii mooy lislaam. Waaye amma jox sa bopp keneen ku dul Yàlla, bëgg ko comme ni ngay bëggee Yàlla, yaakaar ko, fa loolu mooy diin lan? Loolu mooy diin Abu Jahl ak Abu Lahab. Waaye summa yad'u nnaas ila maana hadihi alkalima wal amal biha. Mooy lan? Doyul rek doomu aadama lan mu xam maana laa ilaha illa Allah, mu daal di koy nekk si jëf. Déedéet, mënta ñàkk yad'u nnaas ila maana hadihi alkalima, mu woo tamit nit ñi ci ñu xam lan maana baat bi, ci lu muy waral ci ñoom ci xam-xam, Ak lan? Ak pas-pas, ak jëf, ak jëf. Wa laysa almuraadu alqawl bil lisaan faqat. Man kaana yukthiru min qawli la ilaha illa Allah wa la ya'taqiduha wa la ya'malu bi muqtadaha fa hada munafiq. Nekkul rek lañ namm ci baat bi lan wax ko sa làmmiñ, toog ay jotaay di yuuxu la ilaha illa Allah guddi gi yëpp, waaw, guddi gi yëpp wala ay waxtu. Boo ko laajee baat bi ngay wax lan la, laa yadri. Waaw, boo ko laajee baat bi ngay wax lan la, li ngay wax nii, baat bi ngay wax nii yow lan la, lan ngay wax, laa yadri, xamul. Fala xayra fi rajulin. Wala tax al Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi wax ci téere mbam solo boobu la Kashfu Shubuhat: fala xayra fi rajulin al juhal al kuffar a'lamu minhu bi maana la ilaha illa Allah. Amul benn yiw waa joo xamante ne abu juhal al kuffar, Abu Jahl, Abu Lahab bi Yàlla wax tabbat yadaa, kooku moo ko gën a xam laa ilaha illa Allah. Ah, kooku benn yiw nekkul ci moom, kooku benn yiw nekkul ci moom. Hada huwa munafiq. Wannifaaqu huwa izhaaru alxayr wa ibtaan alchar. Naafiq mooy lan? Wane mbaax, nëbb safaan. Falladi yudhiru alxayr linnaas walakinahu yubtinu xilaafa munafiq. Wannifaaq ashad min alkufr waliyadu billah, mooy li ñu waxoon sànq ba léegi rek. Li anna alkafir sarraxa bi kufrihi wa arafahu annaas wa axadu lan xisrahum minhu. Alkafir ki nga xam ne newul ci diine l'islam, kooku mbiram leer na, kooku mbiram leer na, ñëpp a xam nañ ni kii moom lan du jullit. Waaye tamit nit ñi tamit dinañ ko mën a moytu. Wa amma al munafiq fa innahu yuxaadi'u almuslimin, yazunnuunahu minhum, huwa aduwwun lahum, yaxuunuhum wa yatarabbasu bihim addawaa'ir, yaltamisu lahum annaqaa'is wal uyuub, yunammiha wa yanshuruha. Fa ida jaat alshadaa'idu ala almuslimin zahara nifaaquhu wa kufruhu wanxaada ila a'daa'i almuslimin. Mu ne amma naafiq moom, danga koy gis dafay nax jullit ñi, dafay wone ni moom ci jullit ñi la bokk, waaye dëgg-dëgg seen noon la, da leen di war. Waaye tamit lan mu leen di lan fuglu rek daa iman di xool seeni wàññeeku yi nekk ci ñoom ak ayib yi nekk ci moom. Bu gisee ayib wala wàññeeku rek, daal di koy lan wasaare, tas ko. Fa ida jaati shadaid ala almuslimin, waaye jullit ñi saa yu demee ba ay tartar, ay naqar dikkal leen, zahara nifaaquhu wa kufruhu. Ay naqar, ay tartar bu ñëwee rek, naafiqam daal di leen bi nekk ci moom daal di feeñ. Da nga koy gis nag jamono boobu lan wan xaada ila adaai almuslimin, mu daal di lan wetu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom noonu jullit ñi lañ. Amma ida jaa arraxaau wal xayr fa innahu yudhiru al iman li yaisha ma al muslimin, li ñu doon wax sànq. Waaye nag bu yiw amee, lépp a ngi dox normal, jamono boobu dafay wane mbaax ngir lan? Ngir mën def ci biir jullit ñi. Wa hada sha'nu al munafiq, xaainun ma Allah, xaainun ma annaas. Waaw, aji war la digganteem ak Yàlla, waaye tamit aji war la tamit digganteem ak lan? Ak nit ñi. Qaala taala: yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Pexe bi ñuy def, pexe bi ñu def ci nax, jéem nax Yàlla ak kan? Ak jullit ñi, ci dëgg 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 seen bopp la ñuy lan? Seen bopp la ñuy nax. Qaala wa li kitaabihi. Gannaaw lan? Kon wax nañu an nasiha lan lillah, mu ngi dégg rek ci lan? Gëm ni Yàlla kenn ci, gëm ni Borom bi azza wa jalla kenn la ci rububiya, kenn la ci uluhiya, kenn la ci turam ak i melokaanam, jaamu ko nag jaamu gu sell. Waaw. Wa li kitaabihi, qaala wa li kitaabihi An nasihatu li kitaabillahi huwa alquran. Laaye biir bi nga xamante ne ñeel na téeréem, huwa alquran, mu ne mooy alquran, an tumina bihi wa taataqida annahu kalaamullahi wa annahu munazzalun gayru maxluq. Nga gëm ni alquran bi, nga gëm alquran bi, gëm ko, nga gëm ni alquran bi waxu Yàlla la, lu ñu wàccee la, kenn bind ko. Waaw, nga gëm ni alquran ji waxu Yàlla la, lu ñu wàccee la, waaye tamit gayru maxluq, kenn bindu ko. Wa annahu kalaamullahi xaqiqatan anzalahu llahu ala rasulihi. Al nga gëm ni alquranul karim Jibril alayhi salaam da koo dégg, da koo dégg ci kan? Ci Yàlla. Yàlla da koo wax Jibril, wax dëgg-dëgg wax, nekkul ka lu mu sàkk mu am wax mu sànni ko Jibril daal ko la, déedéet. Jibril dafa dégg alquran ci Yàlla, Yàlla da koo wax Jibril dégg ko. Bi ko Jibril déggee, Jibril ñëw, Jibril li mu dégg mu ñëw wax ko kan? Wax ko yonent bi alayhi salaam. Yonent bi dégg la Jibril wax, yonent bi tamit li mu dégg ci Jibril, kàddu yi mu dégg ci Jibril, kàddu yi mu dégg Jibril, mu daal di koy tuxalal kan? As saxaaba. Saxaaba yi tamit dégg leen kàddu gi. Ndax loolu yëpp dafay jëlee, ndax dafay génnee kàddu gi ni bàyyeekuwul ci Yàlla? Déedéet, déedéet. Su ma waxee, su ma la waxee, su ma la waxee yow nga wax kii, kii wax kii, kii wax kii, kii wax kii, yow yaa wax kii, waaye kàddu gi kan moo ko wax? La nga wax, kii wax kàddu gi ba léegi kàddu kan la? Kàddu kan la? Sama kàddu la man, nekkul sa kàddu yow. Waaw, nekkul sa kàddu yow, nekkul kàddu ki, nekkul kàddu gi, déedéet, mais sama kàddu la man. Moo tax loolu génneewul ba léegi ni alquran waxu Yàlla la xaqiqatan, nekkul lu ñu sàkk. Anzalahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, summa tuksiru min tilawatihi wa summa tuksiru min tilawatihi wa tatadabbarahu wa tataamala maani. Gannaaw bi nga gëmee loolu, nga bëreel nag lan la nga koy jàng ak settantal. Wa tataamala maani, ngay settantal lan sens ak maani nga xamante ne téere bi lan amee na ko. Wa tatluba tafsirahu, ngay jéem a wut tamit xam lan tafsir, firi alquran. Summa taamala bihi, nga daal di koy jëfe. Wa tuxlis al amal lillah azza wa jal. Hadihi nasiha li kitaabillahi azza wa jal. Lii mooy laaya biir téere Yàlla bi azza wa jal. Kon li si jiitu mooy mu ne tuksira min tilawatihi, nga bëri li nga koy jàng. Waaw, bëri li nga koy jàng. Kon alquran da bokk ci laaya biir, bokkul ci lan, ci néew la nga koy jàng. Bal ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ sax ni ki nga xamante ne moom yaxtimul quran fi shahr, kooku dafa bokk ci ñu gàddee alquran. Ki nga xamante ne moom alquran weer ba weer wala ñaari weer ba weer la koy jàng yépp, ba kooku ñoom dañ koy dugal ci ñi nga xamante ne ñoom dañoo gàddee alquran. Waaw, dañoo gàddee alquran, waliyaadu billah. Waaw, dañoo gàddee alquran. Waaye loolu la ko waral rek mooy comme li ñenn ci saxaaba yi wax, xol yi moo jagul. Waaw, xol yi moo jagul, maanaam xol yi set bu mu waroon set, seteewul noonu. Waaw, loolu tax saxaaba yi ne nit ñi seen xol yi bu setoon dëgg-dëgg, lam tashba min tilawati alquran. Waaw, du ñu suur mukk, doyal mukk ci lan? Ci jàng alquran. Fa kayfa nag amaan li nga xamante ne Yàlla nattoo nañu ko, nattoo na ko nit ñi jamono ji. Yaa gis koo xamante ne te mun a toog, laal mustaan, waaw, laal mustaan. Te laa yambaxi ci doomu aadama yowm kaamil jeex lam yaftax al mushaf, laa yambaxi. Loolu jaadu. Bés bu ne lumb, waaw, jàll, ubbi woo mushaf, donte boo ubbil mushaf, an taqra, donte ubbi woo mushaf, waaye nga jàng lan ci dul ngay xool mushaf. Waaw, waaye nga jàng ci dul ngay xool mushaf. Du cheikh tamit nga jàng lan lu bëri.
Nga jàng sabbih isma banaas, nga jàng ko, waaw, donte ci dul mushaf, donte téewoo mushaf, waaw. Iza zulzilatil banaas nga jàng ko nii ci dul mushaf, au moins ci yow mi sax. Mais yowm kaamil, bés bu mat romb boromam ubbil mushaf jàng, waaye tamit jàngul tamit lan ci dul mul xool mushaf. Fa loolu moom xasaara, perte la, perte la. Te tilaawatul quran lu mu wax ak lan an tatadabbarahu ak di ko settantal, li mu mën a faj ci doomu aadama leneen mënu koo faj. Jàng alquranul karim ak lan ak jéem lan def tadabbur li ngay jàng, loolu lu mu mën jëriñ, lu ñu wax foofu mooy loolu lu mu mën a jëriñ xol, leneen mënu koo jëriñ, parce que lii waxu Yàlla, amul leneen lu mun jëriñ xol lu raw lan jàng alquran ak settantal. Déedéet. Looloo tax ñenn ci ay borom xam-xam yu mag buñ demee ba seen mujjanteelu dund, ñii wax ni rëccu nañ lan temps bu bëree bi nga xamante ne def nañ ko ci téere mindaafoon yi. Waaw, ci téere mindaafoon yi ci jàng. Waaw, ku mel ni Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullah alayhi, ci mujjanteelu dundam biñ ko tëjee, mujjul yor lu dul lan, lu dul mushaf di ko jàng, xatm rek, Baqara Naas, Baqara Naas. Waaw, ba mujjanteelu ba am na wax bu mu wax, mu ne rëccu na ni temps bu bëri bi nga xamante ne def na ko ci téere doomu aadama. Mu ne ngir lan? Ngir diir bi mu toog deful soxlaalul boppam lu dul lan ci jàng téere bi. Mu ne gis naa ci ay kunuuz, mu ne gis na ci leen ay lan ay trésor yi nga xamante ne tey jii tey moom ci jamono boobu la koy doon la koy dogis. Loolu nag ku nekk nag ak dayo bi nga xamante ne moom toll na ci. Waaw, waaye suñu classe bi nga xamante ne Allah mustaan rek nga mën a wax. Waaw, am na yoo adna shay. Waaw, adna shay mooy masalan comme li ñeen borom wax, comme masalan mel ni juzu amma banaas. Waaw, doomu aadama jéem a xam lan ma ayat ngir lan loolu amaana lu ëpp ci jàkk yi wala imaam yi moom la ñuy jullee masalan, lu ëpp ci lu ëpp. Waaw, doomu aadama jéem a xam foofu lan ayat suwar yooyu ak ayat yooyu ci lan la, ci lan lay wax. Waaw, ci lan lay wax. Mu ne kon tukthir min tilawatihi, tatadabbar wa tata'ammal maani wa tatlub tafsirahu, waaw, summa ta'mala bihi. Nag dafa bokk ci lan ci nasiha alquran laaye biir sa digganteeg lan téere Yàlla bi mooy lan li ci gën a rëy mooy lan al amal bihi, ngir nekkul rek mujarrad tilaawa, déedéet. Waaw, nekkul mu le ngir ak tilaawa bi du jëriñ lu dul gannaaw bi nga xamante ne boromam lan la ci nekk mu ngi koy jëfe. Waaw, waaye am maa ki nga xamante ne moom joxul yitte xam la alquran di lan di digle ci ay gëm-gëm, ci ay jëf jaamu Yàlla yi mu war a def, wala ci ay mbir yoo xam war na koo bàyyi, wala ci ay jikko yoo xamante war na koo jikkoo, wala jikko yoo xamante wartu koo jikkoo, fa kooku ak lu mu bëreel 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 jàng lan alquranul karim, fa loolu le lay ca kawam lay nekk, waaye du nekk lay ngir moom. Kon mu ne awalan bi maanaa ci nasiha bu dox sa digganteeg lan alquranul karim. Mu ne awalan kon lan mu ne dafay dellu ci ñaata mbir, ci juróomi mbir. An taataqida annahu lan kalaamullahi xaqiqatan, nga gëm ne alquran waxu Yàlla la dëgg-dëgg. Saaniyan an tataallamahu, nga daal di koy jàng, jàngulu, sàkku jàngulu, waaw, sàkk jàngulu. Saalisan tuksira min tilawatihi, nga bëreel la nga koy jàng. Rabian mu ne an tatadabbarahu wala yakfi an taqra'ahu duna maarifati maanihi wa tafsirihi. Waaw, du doy rek nga settantal nag li ngay jàng. Waaw, ngir du doy rek jàng ko ci lu dul ngay xam maani, sens ak firi yi nga xamante ne ayaat yi nga xamante ne moom ngay jàng. Wa xaamisan an taamala bihi, nga daal di koy jëfe. Mu ne zalika Li anna al ilm min gayri amal la yufiiduka shay'an walaw kunta min akthar annaasi xifdan lil quran. Qaala, mu ne dalika li anna al ilm min gayri amal la yufiiduka shay'an walaw kunta min akthar annaasi xifdan lil quran wa akthar annaasi tilawatan lil quran. Ma daama annaka la ta'malu bihi falasta naasixan li kitaabillahi azza wa jal, bal takunu gaashan li kitaabillahi azza wa jal. Mu ne ngir xam-xam bu ànd ak jëf, laa yufiiduka shay'an, wala jëriñ dara. Waaw, xam-xam bu àndut ak jëf, laa yufiiduka shay'an, du la jëriñ dara. Ngir lan? Al ilm, xam-xam, maqsuudun li gayrihi la maqsuudun li zaatihi. Xam-xam liñ ci namm dëgg-dëgg mooy lan? La war ñëw gannaaw, waaye nekkul lan moom lan jëmm xam-xam bi rek, déedéet. Xam-xam li muy woo, jubluwaay bi loolu la, loolu mooy dëgg-dëgg jubluwaay xam moom bar ba looloo tax ñu wàccee xam-xam, ngir lu muy woo lay ñëw ci gannaawam, waaye nekkul lan jëmm xam-xam bi rek la ñu soxla, déedéet. Donte doomu aadama mu ne dafa bokk ci ñu gën a bëri, dafa bokk ci lan ñu gën a mën a mokkal alquran, wala bokk ci ñu gën a bokk ci ñu ëppale ñu koy jàng, fileeg jéemu ci dara ci jëf rek, ko kooku laayewul biir lan téere Yàlla bi, waaye nax na ko, war na ko. Kuy war téere bi la, waaye tamit kuy nax téere bi la. Kon xamal nañ ni leen an nasiha ci laaya biir alquran mu ngi dellu lan ci juróomi mbir: gëm ni waxu Yàlla la benn, jàng ko, bëri li nga koy jàng, settantal ko, ak lan ak jëfe ko. Qaala wa li rasulihi, wa kadhalika tansaxu lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam bi an tashhada annahu lan rasulullahi shahaadata alxaq walyaqin zahiran wa batinan, thumma tutiicuhu wa tacmala bima jaa bihi wa tuxibbahu akthar mimma tuxibbu nafsaka wa waladaka wa walidayka wannaasa ajmain. Nga laaye biir kan? Laaye biir bu ñeel kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi si jiitu mooy nga seede ni moom Yàlla moo ko yónni, Yàlla moo ko yónni. Lii mu wax ni Yàlla moo ko yónni, loolu dëgg la, dëgg la. Seede nag bu dëggu ànd ak kóolute sa biir ak ci biti yépp, ngir génnee sa bopp ci lan? Ngir génnee sa bopp ci naafiq yi, waaye tamit génnee sa bopp lan ci lan? Ci bokkaalekat yi. Waaw. Summa tutiuhu, nga topp ko, jëfee tamit li nga xamante ne indi na ko, jëfe li nga xamante ne indi na ko, nga bëgg ko lu raw li ngay bëggee sa bopp ak sa doom ak say waajur ak nit ñépp. Nga bëgg ko la raw li ngay bëgg sa bopp ak sa waajur, say doom, say waajur. Maanaam yonent bi moo la war a gënal lan ñii ñëpp, nit ñëpp ci àdduna bi gaa, tout le monde. Waaw, lima lan moo tax danga kaa war a bëgg, bëgg bu raw bi nga bëgg sa bopp ak doomu aadama yëpp, ngir Yàlla, ngir ay mbir yu bëri. Ay walan bokk na ci ngir Yàlla azza wa jal moom la gën a bëgg ci doomu aadama yi. Ka Yàlla gën a bëgg ci doomu aadama yi, yow it kooku tamit nga war a gën a bëgg, wala na ka Yàlla gën a bëgg fa yow it kooku tamit da nga ko war a jagleel lan? Cofeel bi nga xamante ne bu raw bëgg bi ngay bëgg keneen wala leneen, waaw, ba sa bopp benn. Saaniyan, da nga ko war a gën a bëgg, da nga war a gën a bëgg yonent bi, nga war a gën a bëgg que nit ñëpp. Ngir lan? Yonent bi mooy sababu lan? Sa hidaaya, sa gindeeku yow. Waaw, yonent bi alayhi salaam mooy sabab kan? Mooy sababu lan? Képp ku gindeeku jub, kuy sabab bi? Ah, képp ku gindeeku jub, kuy sabab bi? Kan moo sabab mu kan moo sabab tey ji tey ñun ñu toog fii? Ah, Kan moo sabab ngay julli, di woor, di jàngal Alquran? Maanaam huwa sababu hidayatika, mooy sa sababu la gindee ku jub. Moo tax la ñeneen ñi di wax bu dul woon fulaan wala àllaan, ñëpp a yéeféer la ñu nekk. Kazabu, kazabu. Waaw, wax boobu du dëgg. Bu dul woon diw, ñëpp ay yéeféer la ñuy nekk. Ah, diw moom fekk fi ay julit, fekk fi ay julit. Sa wax ji kay mooy la Ibnul Qayyim wax rahmatullahi alayhi, gannaaw bi mu waxee la ñëw ba lay dellu ba léegi ci àqu yonent bi, mooy bu dul woon lan, boo génnee yonent bi, bu dul woon kan? Mu ne boo génnee yonent bi, bu dul woon kan? Bu dul woon as-saxaaba, lawla as-saxaaba la. Ah, bu dul woon saxaaba, mu ne bu dul woon saxaaba yi, mu ne suuf réer moo ciy fees. Bu dul woon saxaaba yi, suuf yépp lëndëm moo ciy nekk. Naa ngir lan? Ngir gannaaw, ngir ki ci jiitu, ngir balaa saxaaba yi, ki ci jiitu tey jii tey ka jàngale njub ba ñëpp jot ci njub bi mooy yonent bi alayhi salaam. Looloo tax, looloo indi lan? Looloo indi lan? La Yàlla wax: inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. Yow ñun ñoo jox lan al kawsar, bokk na ci lan? Al xayr al kathir, yiw bu bëri. Yiw bu bëri boobu mooy lan? Yiw bu bëri boobu mooy képp ku jëf mbaax la ko dalee jamono ba yowmal qiyam, képp ku jëf mbaax, yonent bi am na ci lan? Am na ci nasiib. Loolu du xayr kasiir. Ah, yow boo jullee sax am na ci. Yow ñun bu ñu jullee, bu ñu wooree, lépp luñ mënti def ci yiw, yonent bi am na ci, am na ci, ngir moo ko njëkk jàngale, moo ko njëkk jàngale. Looloo tax Cheikhul Islam ci fiqam bu rëy mu ne kon boog yow jullit bi da nga war a góorgóorlu nga bëri li nga def yiw, ngir moom it, ngir yonent bi moom it lan mu gën a bëri, mu gën a lan, mu gën a bëril yiw, mu gën a bëril yiw. Bu paasee loolu, as-saxaaba tey jii tey l'islam fépp fu mu yegg tey jii tey, kan moo ko fa yóbbu? Ñoom ñoo ko fa yóbbu, ñoo ko fa yóbbu. Ñoom ñoo dugal islam Afrique, ah, dugal ko lan Asie, dugal ko lan dëkk arab yi, dugal ko fépp, ñoom ñoo ko fa dugal, kenn yóbbu ko fa. Ah, lañ sonn ci diine keneen sonn ko. Looloo tax bokk na ba léegi ci loolu, looloo tax Ibnu Usaymin muy wax ba léegi mu ne bokk na ci sabab ci ya tax nga war a gën a bëgg yonent bi, mu lim ci ay mbir yu bëre, bokk na ci li njëkk a wax ngir Yàlla moom la gën a bëgg, Yàlla moom la gën a bëgg. Kon yow it dafa war a nekk ki nga war a gën a bëgg, mooy sa sababu lan gindee ku jub. Waaye tamit lu mu daj ngir na, ngir lan, ngir diine wasaaroo, keneen daju. Waaw, lu mu daj ngir diine, lu mu daj ci diine, kenn du ko daj, kenn mënu koo daj. La mu daj ngir lislaam tas, lu mu ci sonn, kenn mënuñu ci gannaawam daal di sonn lan lu jege loolu gaa. Waaw, lu jege loolu. Waaye tamit bokk na ci ñetteelu mbir tey jii tey, jikko yi nga xamante ne jikko woo na ko, mu nekk ay jikko yu kawe. Yell tamit nga mu jëmm jooju war a nekk jëmm ji nga xamante ne moom nga war a gën a bëgg ci kaw doomu aadama, ci kaw doomu aadama yépp. Mu lim ay mbir yu bare. Almuhim mu ne fala tuqaddim ala mahabbatillahi wa rasulihi ahada min alxalq. Bul jiital bëgg Yàlla ak yonentaam ci beneen doomu aadama bi, maanaam ñoom ñaar bëgg bi nga leen bëgg ñoom ñaar ñoo war a jiitu bëgg keneen wala leneen. Awalu shay'in qaala mu ne mahabbatullahi azza wa jalla, bu jiitu mooy bëgg Yàlla. Waaw, ngir loolu moom mooy jiitu moom, ngir Yàlla moo la sàkk. Waaw, Yàlla moo la sàkk, wërsëgal may la li nga may yëpp, lépp li nga xamante ne jot nga ko ci xéewal ak mbaax, fa Yàlla la bàyyee ko. Kon kooku cofeel bi nga ko war a jagleel, bëgg bi nga ko war a bëgg, warta tolloo bëgg keneen. Summa mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, topp nga daldi ciy teg ci bëgg kan? Yonent bi alayhi salatu wasalaam. Waaw, loolu wuuteeg xaal ñëpp ci doomu aadama yi tey jii tey. Waaw, loolu wuuteeg tey jii tey xaal ñëpp ci doomu aadama yi tey jii tey ci lan? Ci bëgg Yàlla ak yonentam. Waaw, Bëgguñu Yàlla, bëgguñu yonentam. Nit ñi bëgguñu Yàlla, bëgguñu yonentam. Lima, lan moo tax? La tax mooy doomu aadama bu nekkee dafay jiital santaane keneen ci kaw santaane Yàlla, dalilun, màndarga bi wane ni kooku la gën a bëgg ka Yàlla. Bu nekkee Yàlla dafay digle, doo def, keneen santaane nga def. Bu Yàlla teree doo bàyyi, keneen bu teree doo, keneen bu teree nga bàyyi. Bu Yàlla wootee, laa tubaali, yëgalu ko sax boppam. Waaw. Te Yàlla woote bi muy woote, Yàlla woote bi muy woote jege na ko lool, parce que bés bu set mu ngi dégg nodd ci kaw këram, du ñëw. Waaye bu keneen wootee ay kilomètres, waaw, ay kilomètres da ngay dagg paas, coono sonn, dana ko jaral lan? Dana ko jaral mu dagg paasam, dana ko jaral lan? Mu dagg paasam, dana ko jaral lan? Mu bàyyi liggéeyam, dana ko jaral mu bàyyi liggéeyam, dana ko dagal mu dagg soxlaam yépp ba ko ngir wuyu ci. Pourtant sàkk nañ ci moom lu gën a yomb, waaw, pour mu wuyu. Wala imam, waaw, woo nañ ko fu gën a jege, du paas. Woo nañ ko fu gën a jege, du génnee alalam. Woo nañ ko fu gën a jege, du dagg liggéeyam. Waaye du teew. Lu muy wane ba léegi mooy fañ ko woo ak ka woote, kooku moo gën a fees xolam, kooku la gën a wekk, la gën a bëgg ka lan, ka Borom bi azza wa jal. Kon mu ne gannaaw loolu, awwalu shay mahabbatullah azza wa jal, summa mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, maa lan ittibaihi wa taatihi wal amal bi sunnatihi zahiran wa batinan, wa ijtinabil kadib alayhi, fala tansibu ilayhi shay'an lam yarid anhu, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, man inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ghayri, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annar. Fala tansib ila rasul alayhi salatu wassalam illa ma thabata bi riwayati thiqat. Qaala, gannaaw loolu mu ne, topp gannaaw bi nga ko jagleelee lan? Bëgg, nga topp ko, topp sunnaam, topp sunnaam biir nag ak biti. Moytandiku tamit lan? Waxal ko li nga xamante ne moom waxu ko. Moytandiku waxal ko li nga xamante ne waxu ko, nga koy askanale li nga xamante ne moom yonent bi lan bàyyeekuwul ci moom. Ngir lan? Ngir tëkku bu mag bi nga xamante ne yonent bi wax na ko ci xadis bu wér, mu ne, waxal ma lu ma waxut, bokkut ak ñu waxal keneen lu mu waxut, déedéet, bokkut. Ngir lan? Ngir képp ko nga xamante ne waxal na ma lu ma waxut, kooku na waajal taxa toogaayam lan biir safara. Kon mu ne bul askanale yonent bi lenn lu dul lu wóor, lu dul lu wóor li nga xamante ne lii moom dëppoo nañu ni moom ci moom la, bi maanaa kàddoom la. Waaw. Mu ne fa ida kunta taarifu sanad wa taarifu rijal, bu nekkee nag xam nga càllale yi ak góor ñi nettali ahadis yi, fa naam, fala tasnid ila rasul illa ma taxaqaqta min sixati. Bul askanale yonent bi lu dul li nga xamante ne yow lii gëstu nga ba mu wóor na li nii moom moo ko wax. Wa ida kunta la taarifu lan hada, fa innaka tarjiu ila ummahat lan as-sunna wal kutub as-sihah allati i'tana lan ahluha bi sidqi riwaya wa thubutiha an rasul alayhi salatu wasalam. Mu ne bu nekkee sa daraja yeggul foofu, dellul ci téere yi nga xamante ne ña wóor ñi dajale nañu fa lan waxu yonente bi alayhi salatu wasalam, nga dellu foofu. Wa ma lam yathbut fa innaka la tubadir. Lépp li nga xamante ne saxul wala wóorugu la ni lii sax na tey jii tey, bul gaawantu ci askanale ko yonente bi ba te nga daldi leerlu ba mu leer la ni lii moom moo ko wax. Waaw, ànd ak loolu nga daldi jëfe gannaaw loolu li nga xamante ne rot na ci sunna. Waaw, loolu wuute ba léegi ak jamono ji, doomu aadama yi nga xamante ne lu ëpp ci ahadis yonente bi Duñ koy xalab, duñ koy xalab. Moo tax loolu réew mi rek la am. Sénégal, réew mi rek la am. Réew mi rek moo am lan? Doomu aadama taxaw télé, sañu taxaw télé wax mu ne Sahih Bukhari ak Muslim ay junni junni xadis mu ngi foofu wér, nit ñi di ko déglu. Téere yi nga xamante ne tey jii tey umma bi, xeet bi yëpp dëppoo nañ ni téere yi moo gën a wér ci téere yi. Mu ne dara, mu waa ji mu ne dara wéru ci. Waaw, mu ne moom mën na cee génne lan? Ay junni, 6000 xadis yu wérul, yoo xamante ne wérul. Waaw, nit ñi di ko déglu. Waaw, doo dégg kenn ku ko, doo dégg kenn ku weddu kàddam googu le, nee ko li nga wax yow, li nga wax nii, fii rek nga ko sañee wax. Loolu wéru, léegi lan moo wér léegi? Loolu bu wérul, léegi lan moo wér? Ñu laaj ko léegi lan moo wér? Waaw, ay gént, ay gént moo wér, gént naa lii, wala ay nettali yi nga xamante ne tey jii tey amul benn sanad, ay histoire. Ngir ñoom loolu lañu bëgg di, loolu lañu bëgg la ni nit ñi lan, nit ñi diine woo ay nettali, histoire. Sénégal seen diine yëpp ci ay nettali la. Dem na nii, dem sana, waaw, dem na, dugg na fii ja ay histoire, asatirul awwalin, histoire yi nga xamante ne tey jii tey, histoire yi nga xamante ne tey jii tey jarul sax borom xel bu sell tuuti rek da nga xam ni lii mënta nekk. Waaw, lii mënta nekk, donte biñ ko rëdd ci ay téere, da ngay xam ni lii mënta nekk. Ngir lan? Ngir waroo bu mu ñëw di waroo tamaaman ak lépp, ak lan? Ak téere Yàlla bi, wala mbëkkante bu mu ñëw di mbëkkante ak suñu bi, wala boog li nga xamante ne tey ji tey bal Yàlla du noonu sax lay doxalee lan, Yàlla du noonu sax lay doxalee lan, nguuram gi ak sunnam gi nga xamante ne moom tey ji tey ci àdduna bi lan du soppeeku. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.